Di nga nit bu biiram dawee yendoo daw, da ngay yëg ne faible nga. Fi biir buy daw rek, seetlu ko rek, sa biir na yendoo daw rek ma daani. Soo paree da ngay faible. Waaw, lekk gu jógee ci biir nga faible, ponkalum nit bu jógee sa biir nag. Mais yooyu da nga koy xalaat. Il faut ñu ne la da ngay lekk lu dëgër. Waaw, yow lekk gi nga lekkoon sa biir moo daw rek, loola génn nga faible. Waa kii ponkalum liir génnee ci mbàqam, amagul 2 ans nga dóoraat ko beneen ëmb, mais da ngay rey nit. Alquran waxul loolu. Yurdi'na la wax awlaadahunna hawlayni kaamilayni. Ci biir 2 ans yi ëmb mënatu ci am, déedéet, parce que mënooy nàmpal ferale ko nga wësinaat jox kii ween, jox kii ween, manu nekk. Xam nañu jur ñaari doom, voilà, mais 2 ans yi matul nga juraat. Tiit kaay ma wax la, wér-gu-yaram dafa am solo. Soo gisee charia, charia santé rek ngay wax mu jeex, ñoo ànd de.
Yéen a ngi ci épisode 6 ci planification familiale.
Charia santé.
Tey nag dañuy waxtaanee planification familiale naturelle bu ñu naan méthode des jours fixes wala collier. Nga xam ne benn collier lañ lay jox, nga mën di ci basé wu xam yéen bés ngay sëy te doo ci ëmb, xam yéen bés yoo xam ne boo ci sëyee mën nga ci jëlee ëmb. Dañuy seetaan seen sage-femme Sina Santé mu ñëwal leen ci.
Méthode bi nga xam ne da ngay utiliser collier bi ñu bëri naan ko cax bi. Cax boobu nag, per bu nekk dafay représenter benn jour ci sa cycle. Boo xoolee premier jour bi, ñu ngi ko def per bu rouge, loolu mooy représenter sa premier jour des règles. Donc ñu dem ci explication yooyu. Collier bi nag 32 perles la am. Boo leen xoolee, dafa am cylindre noir bu ànd ak flèche, am anneau, am perle bu rouge, perle yu marron, yu weex ak yeneen yu marron yu ci topp, ak benn boo xam ne marron foncé la. Cylindre bu noir bi ngeen di gis nag mu ànd ak flèche bi moo leen di permettre ngeen xam sens de déplacement anneau bi. Donc à chaque fois soo gisee sa règle pour la première fois, comme tey je donne l'exemple du 23 novembre, tey gis naa sama règle, damay déplacer anneau bi ba fii. Su ma ko déplacé nag ci perle rouge bi, damay dem ci sama calendrier, ma coché le 23 novembre, parce que des fois ay nit rek lañ ne mën nga fàtte déplacer anneau bi. Da ngay dem compter ñaata jour nga déplacé wul, nga déplacé anneau bi. Dans ce cas maintenant, chaque jour nag que Dieu fait, da nga war a jël anneau bi di ko déplacer de perle en perle. Maanaam suba le 24 dama war a jël anneau bi def ko fii, le 25 ma jël anneau bi def ko fii, ainsi de suite. Booy déplacer anneau bi nag ba mu yegg ci perle yu weex yi, moom la ñuy wax la période fertile, maanaam période bi nga xam ne jigéen ji dafa war a def abstinence. Chaque jour da nga war a continuer di ko déplacer de perle en perle. Donc perle bu njëkk bi mi ngi représenter huitième jour cycle bi, dernière perle bi di représenter 19e jour du cycle bi. Donc durant cette période du huitième au 19e jour du cycle, da nga war a def abstinence. Boo yegsee ba ci dernière perle bu weex bi, da nga war a continuer toujours di déplacer anneau bi, di déplacer anneau bi ba keroog ngay gisaat beneen règle. Di leen fàttali rek nag ne ko perle bu marron foncé bi moo représenté 26e jour du cycle bi. Boo leen fàttali ko ci njëlbeen bi, nee naa leen le cycle doit être compris entre 26 et 32 jours. Donc soo gisee sa règle avant ngay gis, avant perle bi, du moins avant perle marron bi, da nga war a xool yi waat sa bopp ko docteur.
Bu fekkee gan nga ci kër gi, ñu ngi lay ñaan nga partager vidéo bi pour plus de sensibilisation. Jërë ngeen jëf.